Mbokk yi safoo baatu xol bi Dakar Live TV, nuyu nañ leen, di am mbégte saa su ne fii ci Dakar Live TV. Seen émission Face à Paco ñëwati na. Saa su nekk rek ñu dalal ndaanaan, waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne rek war nañ mën a waxtaan ak moom, waaye tamit gindee li nga xam ne moo nekk doomi aadama yi ñuy bàyyi xel. Waaye laataa ñoo commencé rek, dañuy jaale àdduna waaye jaale Sénégal ci naxar bi ñu yeewoo démb ci dimanche bi, muy Papa Thione, nekk la parolier bi nga xam ne nee naa la woy na woy bu dul woy jinne. Sénégal tamit bëggoon ko lool, mu bàyyi koo fi. Ñu koy jaale mbokk bi, waaye tamit di ko jaale Sénégal. Par ma voix aussi, équipe Dakar Live bi ñu ngi koy jaale waa këram yëpp, di ko jaale Wally Seck. Seede yëpp benn la, mooy ku baaxoon la, ku dëgg, koo xam ne amoon na yërmande ci doomi aadama yi. Àdduna nag mu ngi nii, demal maa ngi ñëw la, moom moo ko woyoon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana firdawsi. Bu ñu jógee ci loolu nag, damay dalal sama invité, mu nekk tey koo xam ne Sénégalais yi ràññee nañ ko bu baax a baax a baax ci côté yëpp nag, ci culture beek ak ci acte social yi muy def. Ñu nar a waxtaanee loolu tey, mu nekk nag Lafagne VIP, sama doom ndey. My brother, nuyu naa la, naka la?
Waaw, maa ngi lay fay ku baax.
Lépp tawfeex?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Macha Allah.
Waaw, di siyaar ñëpp, di ñaanal voilà Dakar Live jëm ci kanam.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga, xol yi nag neexul quoi. Parce que maanaam li xew nii metti na ñëpp. Te ñu ngi koy naqarlu parce que dafa ñoo bett. Donc voilà quoi. Maa ngi siyaar ñëpp.
Macha Allah.
Di nuyu waa diaspora bi. Su ma jegee nii Aminata, ku ci mel ni ñoom Assou Ba, xam nga, sama yaay Aminata, ñoom PDG, xam nga. Voilà, maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu Gite Ba, xam nga, di nuyu sumay jigéen, sumay xarit, ku ma fàtte rek, voilà.
Macha Allah.
Njuumte la daal, waaye xel a ngi ci ñëpp.
njuumte la Macha Allah, xam naa ne dinañ gën a yaatal sax si biir waxtaan bi. Mais tey dama bëggoon xam pourquoi nga choisir tur boobu noonu, Lafagne VIP.
Bon, Lafagne VIP, tur bi mu ngi jóge ci voilà nangu ndogal, ah. Voilà, parce que àdduna moom boo nangoo ndogal, xam nga, da ngay noppalu.
Dëgg la.
Donc du coup sama papa Thione sax daf ma ko daan wax. Ba ndeysaan, je me rappelle kii bi mu mujj def, poussière bu metti bi fu mujj am. Le lendemain mu ngi taxaw su buntu kër, ñu ngi waxtaan, mu ni ma: "Ah ndey Mouhamed, yow de tur bi ngay wax ni yow rek yaa ko sañ. Ndax maanaam man woy naa ko fi, mooy Lafañ yi booloo nañ."
Booloo nañ.
Woyam boobu mu fi woyoon. Mu ni ma après ma am ci problème. Voilà, ma am ci problème boo xamante ni ñenn ñi ñoo dem monter Lafañ yi ba ñu après indi ma ci problème.
Naan gumba yi booloo nañ.
Waaw, voilà, Lafañ yi booloo nañ, xam nga. Nee na après mu am ci problème, mu ni ma: "Yow de yaa ko sañ, xëy na nag doo ci am problème parce que da nga koy dund. Da nga nekk ci situation bi actuellement." Donc mu ni ma kon li nga bëgg yàq xam Yàlla la ko ci Yàlla defaral, nga jëmale foofu kanam. Ci kanam quoi liggéey bi. Ma ko ci aussi jaajëfal ci conseil boobu te di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin. Ci tur boobu noonu, macha Allah, Sénégalais yu bari moom lañ la xamee. Mais sa tur boobu noonu, yaa ngi koy wax sa biir wax, ndog moo la dal, te ndog mënul ñàkk dal benn doomi aadama. Étant jeune, am benn ndog bu dal sa kaw, nan nga dundee loolu? Est-ce que mën nga ñëwaat ci film bi nu mu demee woon?
Bon, du film parce que maanaam j'ai toujours été comme ça.
Ok.
Musuma ko jàppee lu grave, musuma ko jàppee lu metti. Parce que suñu borom boo xëccoog moom, après payoor ga ngay am du la neex.
Dëgg la.
Donc nangu, xam ni nattu suñu borom la. Te xam ni aussi, xam nga, xam ni aussi nit ki, doomu aadama, boo nangoo da ngay noppalu. Loolu maanaam balaa dara sa bopp, yow boo nangoo da ngay noppalu.
Dëgg la.
Parce que lu mënti dal doomu aadama, bu nangoo aussi noppalu lay doon, te jaamu ko Yàlla la, suñu borom après day kontaan ci yow. Da la koy woyofal, nit ñi ñooy gis après nag handicap bi, mais yow maanaam yaa ngi ci beneen level, suñu borom teg na la loxo, xam nga. Parce que mu ngi ne sama jaam bi kat teg naa ko, mais nangu na quoi. Voilà.
Mais boo déggee mën a film la, c'est-à-dire ban période la la ndog bi dalee quoi?
Bon,
loo xam nga nekkul loo judduwaale, foofu laa bëgg a expliquer.
Non, nekkul lu ma judduwaale, mu ngi ma dal il y a juste 3 ans.
Ok.
Xam nga, bi ma dalee aussi, mu fekkoon ma ci yoonu jeunesse boo xamante ni j'étais un jeune très dégourdi. Maanaam jeune boo xamante ni il n'attend rien de personne. Jaayante life am, xam nga, dugg génn, nekk sumay business. Mu dal ma aussi, pour un début metti na, mais mettit bi, je dis pas que ne metti na parce que daf ma metti ci xol. Non, mais parce que lu bëri après, voilà, day kii quoi, lu bëri day changer, maanaam ut bi am-am bi nga daan ni nga daan amee dafay xaw a yéex et tout.
day
Donc voilà, loolu moo ci metti woon quoi. Ba léegi sax metti na, Mais ñu ngi sant suñu borom. Voilà.
Waay, ba léegi métti na, mais sant Yàlla, comme ni nga wax rek moo war jaam. Mais tey di dama bëgg aussi tamit nga wax ma sa parcours, parce que xëyoo rek doon mannequin. Am nga foo jaar ba yegg si doon bokk ci milieu mannequinat bi. Tamit bokk nga si ñu gën a siiw en ce moment là Sénégal, ndax nit ñaa ngi lay seetaan tout le moment, à tout moment ñu ngi lay bàyyi xel. Te aussi tamit ni nga koy defee aussi ñu bëri lañ ciy bàyyi xel. Nan nga def ba dugg ci milieu boobu? Fan nga jógee ba dal foofu?
Bon, loolu dafa doon loo xamante ni maanaam lu ma yàggoon bëgg la, mais sama waajur bu jigéen moo ko bëggul woon. Mannequinat, parce que bi may jàngee Maurice Delafosse ci laa daan rëcc di ko def. Après sama yaay gis mu ni ma woon rumeur yi ci am et tout, elle n'a pas voulu que je fasse ça comme job.
Comme job, waay.
Te man j'ai toujours aimé la mode. Voilà, d'ailleurs man damay solo rek. Dama bëgg ay sañse, xam nga. Voilà quoi, dama bëgg sañse, donc j'ai toujours aimé la mode. Jusqu'à présent j'aime toujours la mode. Ba léegi après noonu bi ma sama handicap dikkalee, man j'ai vu que ni je peux apporter beaucoup de choses à la jeunesse qui vit dans la situation de l'handicap.
De l'handicap.
Ma ne je peux apporter aussi une touche exceptionnelle. Ma ne pourquoi pas, voilà, ma tey jii nii, parce que nit ki di la gis ci télé ngay défilé, xëy na peut-être dina ko dimbali lu bari. Parce que dañ naan déjà sax loolu la ñuy wax, mais lafañ bii day défilé.
Ouais, parce que ci société bi lañ bokk te c'est très important.
Voilà, mooy touche exceptionnelle bi ma lay bëgg a wax ni la moom laa bëggoon apporter. Et puis ça faisait dafa doon loo xamante ni gis naa ci dëkku nasaraan yi nga gis ku ñu amputé tànkam muy défilé, ma ni pourquoi pas mu am Sénégal, comme c'est quelque chose boo xamante ni dama ko yàgg a bëgg. Bon, c'est comme ça que ça m'est arrivé dans la tête, et puis l'idée, c'est comme ça que ça m'est arrivé. Ma ni pourquoi pas ma défiler. Après ci laa commencé, te je voyais que ni je marchais bien avec ma prothèse, donc ci laa lancé wu ci affaire bi. Sama yaay aussi ma convaincre ko ba mu bàyyi ma, xam nga. Voilà, loolu maanaam dox bi day am importance ci man parce que day defar suma image. Day am importance ci jeunesse bi nga xam te dañuy dund handicap, parce que dañ naan Sénégal loolu la ñu wax, duñu wax, dañ naan Sénégal am na benn jeune buy défilé, il a un handicap. Tu vois, donc maa ngi liggéeyal suma bopp, maa ngi liggéeyal jeunesse bi. Comprendre nga? Donc voilà quoi, noonu la demee.
Loolu noonu la demee.
Voilà.
Macha Allah, te li ngay def noonu, comme li nga wax rek, day tax sax ki nga xam ne tey mi ngi dund ak mbir mi, parce que ndog la, moom aussi tamit mu ñeme génnee boppam quoi. Parce que dañoo nekk ci société boo xam ne souvent duñuy bàyyi xel, du ma la ñëpp la, mais duñuy bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy am ak li nga xam ne mooy laago, te laago du wees, comme ni nga ko waxee léegi. Mais aussi tamit gis nañ nga def ci liggéey bu am solo, mooy que ne tax nga jeunes yu bëri yi nga xam ne tey ji ñu ngi am ak feebar bi, wala ñu ngi am loo xam ne suñu borom teg na ko seen kaw, léegi ñu ngi ñeme di génn ci image yeeg yooyu noonu. Mun naa ne benn ambassadeur nga envers ça, parce que yaa ngi koy porté fu nekk. Mais tey moo xam ne tey soo gisee tey benn xale bu ndaw boo xam ne ndog bi daf ko dal, ñu war a amputé tànkam, lan ngay dund loolu?
Bon, loolu moom à chaque fois day doon loo xam te ne daf may bouleverser, parce que dama koo dund, moo tax xëy na bu ma ko gisee daf may bouleverser. D'ailleurs comme xale boobu nekk hôpital Mbacké.
Waay, booy bi.
Mbacké Faye, ah. Maa ngi koy siyaar, di ko ñaanal te di ko wax ni ko Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel.
Amiin yaa rabbi.
Parce que dafa metti, ah, cër bu ñu wàññi, ah, voilà, dafa doon loo xamante ni dafa metti, neexul.
Neexul.
Donc tey jii nii bu ma gisee koo xam dañoo war a dagg cëram, man li may yëg man ak Yàlla rek ko xam. Man du ma déranger man. Man tey bu ma rombee ci mbedd koo xamante ni maanaam dañoo dagg cëram sax, léegi rek laa romb benn waay Almadi, maanaam dama ko sarax 2000, mais boo gisee ni mu ma xoolaatee, xam nga. Parce que du jàpp ni tey jii nii war naa koo mën a sarax. Mais man bu ma leen gisee tout le temps dama ci am ay déception nag, parce que des fois nga gis nit yéene ko sax, jëkkat sa alal jox ko sax, mu toroxal la.
Mu lay xoolaat quoi, lu tax nga may sarax?
Wala mu lay xoolaat lan moo tax nga may sarax. Comprendre nga? Genre dama koy comprendre parce que loolu esprit bañ bi la. Esprit bañ bi la, duñ bëgg maanaam tuutal wala ku leen ni gisee nenn ni. Man dama koy bañ, man dama ciy xulloo sax ba nit ñi dañ ma ko xamee. Ay di ma bëgg ay fekk ci biir nit ñi di la bëgg a jox ay affaires yooyu.
Nit mos na la ko def, ñëw na la dalay jox?
Waaw. Nit def na ma ko ba tàyyi, mais léegi genre xëy na sax maa ngi koy accepter, mais bu njëkk dama ci daan xuloo, dama ci daan xeex, parce que da ngay victimiser sa bopp.
C'est vrai.
Yow sa bopp yaay victimiser sa bopp, parce que tu te dis que ni voilà, daf may jox dara parce que daf ma yërëm. Te doo bëgg yërëm bi si t'es vrai, t'es un vrai combattant.
Combattant.
Tu vois, Donc voilà quoi, esprit de dépassement la nag. Il faut nga am esprit de dépassement bi pour mën a gérer loolu yëpp. Donc voilà quoi, noonu la demee quoi.
Xam naa dinañ dugg ci acte social yi ngay def, mais dafa am benn point bu am solo léegi yaa ngi koy wax, mooy jeune Mbàkke boobu noonu. Te image bi mi ngi daw ci net bi, jot naa ko seetaan, mu nekk lu daw yaram. Nan nga def ba convaincre xale boobu noonu ñu mun a amputer tànkam?
Maanaam fi ñu amputé sama tànk, foofu la ñu ko amputé, mu ngi nii. Donc ma kontaan ci loolu, xam nga, parce que liggéey la boo xamante ni aboutir naa ko tey, parce que nanguwul woon ma ñëw waxtaan ak moom ba tey Yàlla def tey mu nangu tey, nangu ndogal li, xam nga, nangu ñu dindi li nga xamante ni lu bon la woon ci moom, mu jot na yàqu. Waaw, parce que xam nga bi ma demee hôpital sax, médecin bi loolu la ma wax, ah, mu ni ma après sax ñoom dañ ma ni faaw ñu wax ak docteur major bi pour ñu defaral la carte boo xamante ni genre saa yoo ñëwee bu ñu amee malade da ngay dugg.
Waaye nga mën a waxtaan ak moom.
Parce que man dama koo dund. Mu ni ma li ngay def, mu ni ma touche bi ngay maanaam conscientisation bi ngay mën a indil booy bi, un sociologue sax mënu ko.
Mënu ko, c'est vrai.
Parce que kooku day jàng di tari. Et yow tu l'as vécu. Da nga ko dund à l'instant même, yaa ngi koy dund. Donc voilà, ni nga koy mën a conseiller pour mu xam ni lii du dara, xëy na un sociologue sax mën ko, mënu ko. Comprendre nga? Donc voilà quoi, ci loolu laa nekk, xam nga. Mën naa ko nag, suñu borom dooleel na ma ci, parce que courage bi ma am, xam naa ni c'est pas donné à n'importe qui. Voilà, donc dañ ci sant suñu borom bu wér quoi. Voilà, loolu la quoi.
Si nga waxtaan ak moom, jeune bi
Waaw, ma waxtaan ak moom aussi, xam nga, mu doon xale boo xamante ni il est très ambitieux, macha Allah. Mu ni ma, ma wax ak moom ba pare génn di dem, mu ni ma: "Tonton Mouhamed." Ma ne ko waaw. Mu ñëwaat, ñu ni ma kaay wuy ko ci biir salle bi. Ma ñëw, mu ni ma: "Li nga ma wax yëpp d'accord naa, dinaa nangu pour ñu dagg tànk", parce que il a fait 4 mois là-bas.
Te dagguñ tànk bi.
Te dagguñu tànk, waaw, mu bañoon. Donc mu ni ma: "Li nga ma wax dégg naa ko te d'accord naa, parce que gis naa ni, mais mu ni ma ba xam bu ñu daggee sama tànk dinaa mën a mel ni yow."
Gis nga, kon ñoom moom mu la doon bàyyi xel.
Voilà, kon ma xam ni genre liggéey bi ñu ngi ciy liggéey, mais ñenn ñi ñu ngi ñuy bàyyi xel. Donc mu ne ma ba xam bu ñu daggee sama tànk dinaa mën a mel di yow. Ma ne ko waaw, amul benn problème, bu soobee Yàlla di nga mel ni man, te dinaa la jàngal ba nga mel ni man, di nga ma sax raw. Te ñoo ngi ci liggéey bi, ñoo ngi ci liggéey bi quoi, ñoo ngi ci nekk nii di ci jaayante. Yàlla nañ ci suñu borom defal tawféex.
Yàlla na nekk loolu ful, incha Allah. Léegi nag ci biir loolu gis nañ tamit loo xam ne jot nga ko def ci du ci booy bi kese, mais def nga ko si ñu bëri, ndax tout récemment yaa ngi am benn association boo xam ne ci yooyu lay dox, acte social yi ngay def, mu nekk lu rafet. Mun nañ ne peut-être am na ñu la fi nekk ñu la ëppale te defuñ ko, mais yow nga jël say volonté def ko, parce que def du ci alal mais ci xol la. Nan ngay liggéeyee ak nit ñi ak tamit ak sa affaire bi, li nga ci bëgg yaa ngi ko ci am?
Bon, xam nga affaire bi moom, ah, boo quand tu dis ëppale sax, maanaam ëppale sax boo ko tuddee day mel ni maanaam tane nga.
Tane nga, dëgg la.
Mais xam nga, si tu pars avec rien à la base, Xam nga, day metti quoi.
Rien à la base, oui. Day metti, c'est vrai.
Parce que dañuy sant Yàlla tey góorgóorlu, ah. Mais je pars ak rien à la base.
Oui, te loolu ma sa jaaxal parce que appareil dafa cher.
Voilà, appareil dafa cher. Ma ni léegi nag tey jii nii bu ma soxlaa ko, parce que maa ngi doon commandé fii t-shirt quoi. Léegi maanaam dama defar samay t-shirt association bi yoo xamante ni genre dama koy jaayee 10 000 francs. Léegi bu ma ko jaayee 10 000, nit ki contribution bi la ciy def quoi. Mais pas le valeur du t-shirt. Ak maanaam wala qualité bi wala flocage bi, mais c'est juste pour contribuer. Parce que am na ñoo xam ne sax duñ sol ay t-shirt association ak yooyu. Tu vois, donc xam nga contribution bi moo ci am solo. Bu ma ko jaayee 10 000, dajale 10 000, 10 000 yu bëri, tey ku soxla prothèse mën naa ko jëndal. Xam nga, man je préfère ça que voilà beneen méthode quoi. Parce que tey yaa ngi liggéey ba pare di defaat. Yaa ngi liggéey deux fois.
Deux fois, oui.
Voilà, bañuñu nag pour que ñu jàppale, ah. Voilà, waa diaspora bi ñu ngi ciy jàpp bu baax. Sama benn jigéen bu ñuy wax Aïcha Top aussi.
Aïcha Top, oui.
Waaw, voilà, moom tout le temps day jàpp ci liggéey bi, xam nga. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak borom këram aussi ak njabootam, ah. Voilà, tout le temps day jàpp ci liggéey bi. Voilà, àdduna noonu la quoi.
Léegi association bi, tur bi nan la ak ku ci bëgg a jàpp aussi tamit, parce que li ngay def ñëpp si war a jàpp.
Bon, association bi mu ngi tudd NVH, Nouvelle Vision Handicap. Maanaam ci gisee handicap waay laago comme waay laago nga gisee ko ci beneen facette.
Ci beneen anam. Mooy Nouvelle Vision Handicap. Voilà, donc maa ngi ci liggéey bi tey ñaan, xam nga, xeebuma kenn, ah voilà, di ñaan ñëpp ku ci mën a jàpp rek nga ñëw jàpp ci. Ndax def lu baax moom pertul.
Pertul.
Comme man maa mënul, man mii nga xamante ni maa ngi yor benn cër, xam nga, comme man maa mënul di góorgóorlu pour def ko, ñeneen ñi bu ñu góorgóorloo tuuti rek, maanaam dinañ mën a pousse pour mu dem. Xam nga, voilà quoi. Liggéey bi mu ngi noonu. Suñu liggéey la, seen liggéey la. Ndax def lu baax pertul quoi.
Macha Allah. Mais est-ce que autorités yi aussi nekk fii Sénégal ak artistes yi, comme que yaag artistes yi ay xarit ngeen, est-ce que gars yi tamit aussi ñu ngi ciy dugal seen loxo?
Bon, wax dëgg Yàlla, mooy li ma lay wax rek, man kese maa ne ci liggéey bi.
Instant yow rek yaa ci nekk di dóor nii di jóg.
Wallahi azim, man maa ci nekk ak am ak diaspora bi, waaw.
Ak diaspora bi ngay
Parce que diaspora bi, wax dëgg Yàlla, Sénégal sax damay comprendre parce que dafa metti.
Dafa metti.
Dafa metti, ah. Voilà, mais diaspora bi xëy na leen Yàlla dimbalee, ñu ngi ma ciy dimbali pour association bi aussi. Xam nga, ku ci mel ni Aminata, suma yaay, suma xarit, xam nga, suma lépp, suma genn wàll, ma meilleure amie, xam nga, ku ci mel ni Aminata, ku ci mel ni PDG, xam nga, ak soxnaam Asuba, xam nga, ku ci mel ni ñoom Gite Ba, xam nga, ku ci mel ni, voilà, ay jigéen yu bari quoi, ay jigéen yu bari yoo xamante ni, voilà, ñu ngi ñuy teg loxo. Ku ci mel ni soxna Aram ba Suisse, sama jigéen boobu.
Macha Allah.
Ku ci mel ni aussi Abi Seck.
Diaspora bi.
Abi Seck borom France, xam nga, ñoom ñu ngi jàpp ci liggéey bi bu baax quoi.
jàpp quoi, c'est
Voilà, ñu ngi ciy jàpp bu baax.
Ok, donc gars yi dégg nañ ne ñoom dinañ ci jàpp, ñi nga xam ne ñoo fi nekk fii ci Sénégal, parce que li ngay def acte de noble la, te ñun ñëpp ci war a jàpp. Kenn ku nekk la nga mën, sa 100 francs, sa 200, war nga ko ci dugal, parce que baax rek am solo. Mais Mouhamed, xam nga yow, man comme lu ma la tuddee rek, man dama la ne yow yaay ambassadeur ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay handicap, ay woy laago, parce que tout le temps yow yaa la ñuy waxal. Jot nañ gis nag li xew Sénégal ces temps-ci, actualité la, te am nga droit wax ci parce que sénégalais nga, porteur de voix nga. Jaamaarloo di am, ñu gis ñoo xam ne dañ ciy mujj a amputé seen i loxo wala seen tànk. Ban jàngat nga am ci loolu?
Bon, jàngat bi ma ci am mooy, ah, parce que àdduna moom moo demee noonu, tout le temps, xam nga, mënuñoo ànd, nit ñi mënuñoo ànd di juboo, parce que ay nit lañu.
Dëgg la.
Des fois faaw xuloo di am, xeex di am.
Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk sax.
Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, voilà. Donc faaw xuloo ak xeex di am. Xam nga, nit ñi di dégager li nekk seen xol. Xam nga, maanaam ñi nga xamante ni aussi ñoo war a yërëm jeunes yi. Voilà, ñu yërëm leen, ñu créer emploi, xam nga, que ça soit maanaam ñi nekk ci opposition bi wala ñi nekk ci nguur gi, xam nga, parce que àdduna moom amul solo. Te voilà, ñoom aussi sa jeunes yi aussi na ni bàyyi xel ni njiit yombul.
Yombul.
Xam nga, te njiit day juum, parce que benn nit rek bu naree diriger 10 nit, day juum des fois. Xam nga, voilà, ñu gën a góorgóorlu, te ñoom aussi ñi ne ci nguur gi, encore une fois de plus, ñu dimbali jeunes yi. Xam nga, man maa ngi nii di liggéey. Voilà, soxla naa ndimbal, parce que li may def dama koy def te Yàlla ji tax.
Te yaa ngi koy defal way laa.
Donc voilà, loolu maa ngi koy adressé suñu njiitu réew.
Le président de la République.
Mu dimbali jeunes yi, xam nga, dimbali jeunes yi, gën a yombal affaire yi, mu gën a neex, moom mu liggéey, jeunes yi jàpp ci liggéey bi, xam nga, jàpp ci liggéey bi, keneen ku ñëw aussi jàppaat ci liggéey bi, ñu def noonu di jàppalante, parce que daf ñuy jàppale rek ñu koy jàppale. Donc nañ jàppalante, suñu réew neex, parce que ñun ñoo ko moom, ah, ñun ñoo moom Sénégal. Donc voilà, nañu liggéey tey jàppalante. Dina baax. Sénégal du mës a am yenn kii yi. Dëkku diine la.
Dëkku diine la.
Parce que dañu koo liggéeyal, suñuy maam dañu koo liggéeyal. Ku ci mel ni Cheikhul Khadim, ku ci mel ni maam Baye Niass, Seydi Hadj Malick, Thierno Omar Foutiyou Tall, xam nga, Laayeen yi fii, maam Limaamu Laay, xam nga, dañ ñoo liggéeyal daal.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi ciy profité sax di siyaar sama yaay ji, mère Laay.
Mère Laay.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Voilà, di nuyu aussi sama benn yaay bu ñuy wax Mama Khady Cissé. Mama Khady Cissé, maanaam ñi ma doon wax fi waa diaspora bi, mooy seen waajur. Mais Yàlla na ko Yàlla may wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ndax soxla nañ ko suñ kanam lool.
Dëgg la, dëgg la.
Barki borom Touba.
Yàlla dina ko def, incha Allah. Mais laataa ñuy tàggatoo rek, dafa am tamit loo xam ne aussi il faut ñu waxtaanee ko, parce que tamit waxtaan bi day neex, mais il faut ñu xaw a ree tuuti, parce que Mouhamed, gis naa benn instant aussi tamit yow no stress ngay dund quoi. Yow yaa ngi fecc say mbalax, yaa ngi fecc say lépp, mais dans ta tête yow, comme li nga wax léegi, wax nga ko, doo bàyyi xel sax ay man maa ngi yor beeke wala lenn quoi. Nice soirée Wally Seck, Pape Diouf, ba munti doon da ngay yëngal, yaay doon après à la une.
Waaw, man nag du ma dem soirée, du ma dem soirée, du ma dem restaurant, Du ma dem ci yenn milieux yi. Man tout le temps maa ngi, bu ma liggéey jee wàcc, maa ngi toog suma kër. Maanaam daan doole moo may génne sama kër. Bu weesoo loolu, nit du dox ba gis ma ci mbedd.
Mooy xanaa grand théâtre bi, comme ni ñu gisee ak yooyu.
Waaw, grand théâtre bi soirée handicapé yi la woon. Te foofu li ma fa yóbbu woon mooy dama demoon, man maa téye woon micro central bi, parce que ñi ko organisé woon dañoo, ils avaient besoin d'une personne boo xam te ne c'est un handicapé et puis il savait s'exprimer en français. Comme xam nga, ñu contacté ma ni ma on voyait que ni da nga bëgg àdduna, tu pourrais faire un bon, xam nga, présentateur et tout. Ñu jox ma micro bi, man ak ñaataam ba loolu moom fa yóbbu woon. Mais j'étais même pas au courant de la soirée et je savais même pas que ni sama cousin Wally Seck moo ko tëgg. Donc bi ma ñëwee, loolu moom ma indi woon. Deuxième fois bi ma demee, soirée Wally Seck la woon. May àndoon ak sama soxna quoi. De passage maa ngi koy siyaar, madame Mbaye. Voilà, je te dis merci. Voilà. C'est ça quoi.
Moo tax no stress bi daal, yow yaa ngi koy dundee nu la neex.
Non, man no stress bi moom, je vois pas que ni lan mooy beeke. Beeke, beeke.
Benn objet la rek ah.
Objet la boo xamante ni dañ ci téye pour mën a sukkandiku pour dox suñuy soxla, parce que suñu cër dafa wàññeeku.
C'est vrai.
Donc du dara quoi. Beeke moom xëy na lu nu tey suñu situation handicap moo toll foofu rek moo tax ñu koy yor. Mais beeke du dara. Voilà, donc nit ki boo bëggee bëggal sa bopp, bul xool ba xam beeke nga yor wala da ngay direeku wala da ngay raam, xam nga, wala da ngay bërëngu. Bégal sa bopp, bégal sa bopp la. Ak beekeek ñàkk beeke, yor sa ñaar tànk wala yor benn tànk, boo bëggee bég daal, pour man, voilà, beeke yoonam newu ci quoi.
Yoonam nekku si.
Voilà.
Lan ngay tàggatoo Lafeñ VIP?
Gërëm samay waajur, sama yaay Aminata Gueye, maa ngi koy siyaar bu baax te di ko ñaanal jàmm, di ko wax ni ko li mu bëgg ci man, Yàlla na ko suñu borom defal, ndax saa yu jullee keroog bi mu gisee ma def kii bi ak Mbacke, émission bi ak Mbacke, elle était très fière de moi, ah. Voilà, mu may ñaanal, sama yaay man bi ma jur, di ma ñaanal bay jooy. Xam nga, naan ma: "Mbay, góorgóorlu, lépp dina baax." Parce que xam na ma, man moo ma jur, xam na ma. Voilà, xam na ni suma xol, li ne sama xol quoi. Xam nga, te aussi dama ko promettre woon benn affaire, ma ni ko biñ daggee suma tànk, mu ñëw hôpital di jooy, ma ne ko: "Bul jooy, ndax nii ma mel nii nii ci laa lay teralee." Maa ngi ci yoon boobu nag, xam nga, mu ngi may ñaanal te ñaan yi mu ngi yegg si. Yaay, jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay. Xam nga, ñaan yi mu ngi ñëw. Voilà, di remercier aussi encore une fois de plus sama soxna, madame Mbaye Christine. Voilà, je te dis, voilà, un grand merci. Xam nga, di remercier aussi ñi may seetaan, samay frère, samay xarit, waa parking Wally, waa parking waa Guanzo, xam nga, ñoom Pape Gueye ak Laye Jower, grand Ismaïla, Papa Laye, xam nga, ñoom Ismaïla, ñoom kii, comment dire, Isaaxa, xam nga, ñoom Iba, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar, xam nga, ñoom Seyni, grand Seyni, grand boo xamante ne la ku ma bëgg la, wallahi azim. Voilà, donc maa ngi siyaar aussi ñi nga xamante ni jege nañ ma, su may xarit, nit ñi nga xamante ne aussi ñu ngi fexe di jàpp ci liggéey bi, ah. Voilà, ñu ngi jàpp ci liggéey bi, ñu ngi leen di ñaanal aussi. Di nuyuwaat encore une fois de plus waa diaspora bi, ah, ñoom Aminata sama yaay.
Kooku man jàpp si combat.
Non, kooku mooy suma yaay, wallahi azim, jigéen boo xamante ne la, voilà, jigéen la, jigéen bu sori ci man la. Ndax daf may jàppale, sama mag la. Xam nga, mais daf may jàppale, xam nga, bu baax, barki alxuraanu karim. Donc voilà quoi, daf may jàppale bu baax, xam nga. Bëgg tout le temps may jëm kanam.
Di jëm kanam.
Xam nga, situation yi di changer, xam nga. Maa ngi siyaar doomam mi aussi, sama doom jooju ñuy wax tubaab. Sama xol, xale boobu sama xol la. Ndeysaan, xale bi dafa def benn geste boo xamante ni xale bi dafa toog dessiné ma. Dessiné ma, bi ma dessiné, mu dessiné tànk bi, prothèse, mu dessiné ko, yaay ji photo ko yónnee ma ko. Xale boobu dama ko bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ah, tubaab. Waaw, voilà. Mu ngi noonu, di ñaanalaat aussi sama benn jigéen Aïcha Top, xam nga, ak borom këram. Di leen ñaanal jàmm saa su ne. Di ñaan Yàlla def jàmm Sénégal. Jàmm rek a fi am.
Jàmm fi xaj waay.
Maanaam jàmm fi xaj te moo fi am sax, ah, parce que des fois mënut a ñàkk.
mën na bëri mais
Maanaam coow amul fu mu dul ñàkk ci àdduna. Xam nga, mais tout le temps coow bi bu amee it jàmm mooy ñëwaat.
Mooy ñëwaat.
Waaw, parce que li fi xewoon fan yi gis nañ ko, mais suñu borom defaat na jàmm.
Waaw, Yàlla na fi yem waay.
Donc dañuy gën a sant suñu borom te di wax ni maanaam bu yoon jeexusul waaxusul di jeex.
Jeex.
May woo aussi état bi pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, xam nga, ñu nekk ci opposition wala ku Yàlla may teraanga rek nga ñëw jàpp ci liggéey bi, ah. Voilà, parce que liggéey bi moom Mu ngi noonu, seen liggéey la.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah, macha Allah. Gars yi, état bi dégg nañ la te dinañ ci jàpp, incha Allah.
Waaw, sama waajur bu góor aussi maa ngi koy jaajëfal bu baax te xam ni jikkoom laa yor. Ndeysaan, boobu ba tey mosul woon xam ni dama nekk ci réseaux sociaux yi di def liggéey.
Sa waajur bu góor?
Sam papa. Man temps yële maa fa dem kër ga, ñuy toog di waxtaan, mu ne ko pourtant man maa ngi ci réseaux sociaux yi di def ay action. Bi mu ko gisee seetaan ko dafa jooy ba dama mujj sax dem ñibbi. Ah, di sa maam bu góor aussi maa ngi koy ñaanal wér gu yaram ak sa maam bu jigéen, Yàlla yokk seeni at, xam nga. Voilà quoi. Sam papa maa ngi koy ñaanal bu baax.
Macha Allah.
Parce que tey bi lii amee taxaw na mu bu baax quoi. Fierté la. Bàyyi la boo xamante ni Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi, defal ko bàyyi yëpp. Mais yow aussi tamit ñu ngi lay sant, ah yow Mouhamed alias Lafañ VIP, nga nekk koo xam ne tamit ku woyof. Maag yow donte minante wu ñeen minante, mais dama la woo automatiquement nga ñëw, nga ma amul benn problème, dinañ waxtaan te def nga ko. Mais ñu ngi lay sant di la ñaanal tamit succès si li nga sumb. Yombul, mais na ci ñëpp ñëw jàpp, parce que li ngay def defaloo ko sa bopp, mais Sénégal nga koy defal, àdduna nga koy defal. Te dañoo toll foo xam ne jàppalante rek la ñu war a def, parce que moo am solo. Àdduna bi jeex na ba pare. Jàppal ni daal incha Allah ñun tamit ñu ngi sa ginnaaw, ñun waa Dakar Live, équipe bi yëpp, lépp looy def boo ñu wooy incha Allah dinañ ñëw jàpp si.
Incha Allah.
Comme que ay support de communication la ñu jàppee si suñu côté boobu noonu. Ah, di la sant di la gërëm. Ami internet, seen émission Face à Paco la. Laataa ñuy tàggoo nag, dafa am benn message bu ñu bëgg a jàllale rek. Comme que fii moom fii la lépp di neexee, fii la ñuy passé lépp. Donc à Kaolack dafa am benn juma bu ñu war a tabax foofu ak benn daara ca quartier Gaawaan. Gaawaan nag mi ngi foofee ca Kaolack, nekk quartier bu yaatu bu nit ñi ràññee bu baax a baax a baax. Waa koñ bi nag ñu ngi woote ne ñëpp nañ ci jàpp, rawatina doomu Gaawaan yi, doomu Kaolack yi, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñu ngi foofa ca Gaawaan di fa yeewoo, nekk ay bonne volonté. Yàlla may dara seen poste, nañ ko génne yóbbu ko ci daara ji ak ci jumaa jooju noonu. Pour participer si nag yomb na, da ngay contacter ki nga xam ne mooy Oustaz Mafal. Ba wooy Oustaz Mafal si ci numéro yi 77 456 08 14, 77 456 08 14. Bu boobaa incha Allah dina la wax nan la ak naka la ngeen participer ci loolu. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ami internet ah.
Bon, dama doon jaalewaat rek sama mot de la fin, ah mooy jaalewaat sama frère yi, muy ñoom Waly, ñoom Ndiogu Mbaye, Seydina Alioune, ah Toumani, xam nga gars yëpp maa ngi leen di jaale. Ñun Paco, Waly Seck sama frère, xam nga, parce que li xew ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xam nga Papa Thione suñu papa la, ñun ñëpp papa yi jeune sénégalais yëpp la. Te aussi kum ci mënti doon aussi yàgg na laa bégal, ah. Voilà, Papa Thione donc xam nga démb aussi, xam nga gars yi niñ doon doxalee, da ngay xam ni maanaam ndeysaan jeunes yi xër nañu, bëgg nañ ko. Donc voilà, ñu ngi koy ñaanal Papa Thione encore une fois de plus, fi mu tëdd Yàlla na ko gënal fii.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga fi mu tëdd Papa Thione Yàlla na ko gënal fii, fi mu tëdd Yàlla na ko gënal fii. Barke Cheikhul Khadim, ndax papa la joo xamante ni maanaam képp ku Wally di àndal rek, ñun ñëpp daf ñoo njabootee uuf ñu. Daf may gis ñuy taxaw di kaf di reetaan, day bàyyi ay yitteem bu ma gisee ñu taxaw di kaf di reetaan. Donc papa, fi nga dëkk, fi nga nekk, Yàlla na la gënal fii bu baax. Te ñuy ñaanal sama yaay aussi, Kiné, xam nga Yàlla Kiné jaaga, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Xam nga njaboot gi nga fi bàyyi aussi, Yàlla na leen Yàlla gën a suude, ñu gën a booloo, Yàlla yokk seen mën-mën ak taxaw. Xam nga ku ci mel ni sama frère Wally Seck, nga gën a uuf njaboot gi, parce que kat njaboot tout le temps Yàlla day xool ka ca gën a comme ca gën a dénk ay xéewal, comme ca gën a teral. Xam nga kooku voilà mu njabootee njaboot gi.
Dëgg la.
Wally donc voilà, nga gën a jàppale njaboot gi rek te xam ni liggéey bi tey lay gën a commencé.
Waaye mu ngi soog a
Donc voilà, sama papa fi mu tëdd Yàlla na ko gënal fii.
Amiin yaa rabbi. Papa Thione Seck ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi, dee doon noflaay, Yàlla bu mu ko mës a rëccu, Yàlla bu mu mës a rëccu li nga xam ne dem na foofu noonu fekk ji ñi nga xam ne moom la fa fekk ji. Waaye tamit di ñaan Yàlla tamit jàmm sax ci réew mi, parce que Papa Thione moom booy wax si moom sax sa xol day xaw a fees, parce que ñun am nañ sens fréquenté ko quoi. Te waxam yëpp benn la, mooy a nekkee ndaw da ngay am jom, am fula, xam sa bopp, gëm sa bopp, parce que ñun dañoo dem di ko seeti këram. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla rek xare ko àjjana firdawsi. Mbokk yi safoo baatu xol bi Dakar Live TV, seen émission Face à Paco la woon. Tey nag émission bi gis ngeen tey dafa sedd, dañoo waxtaan parce que fi ñu toll la fi instant bi ci réew mi, parce que dañoo xëyee ay naqar, yeewoo ay naqar, fanaanoo ay naqar, mais nag Yàlla mooy dogal loolu yëpp. Di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci baatu xol bi Dakar Live TV, seen émission Face à Paco la woon. Di remercier équipe technique bi yëpp, Bokar Yoro Pël mi nga xam ne jaaykatu banaan la, souvent moom la ñuy indi pour mu teel ñu beneen caméra bi, parce que temps yi amuñ beneen caméraman. Di leen jox dox daje ba beneen yoon. À la présentation c'était Paco, doomu Saalum bi. Jaajëf gars yi.